الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والسلامان على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bi ñu nuyoo mboolem jullit yëpp, di nuyu mboolem sénégalais yëpp, di ñëwaat ak yéen ci seen émission Al Munawwir, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen baalu àq aussi, tey ñaan suñu borom mu boole ñu jégal. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci ki nga xam ne moo représenté Yàlla ci kaw suuf, aussi mooy li nga xam ne murit, tijaan, xaadir, laayeen wala sax jullit yëpp ñoo ko bokk te mën ñu ko séddoo, mooy alquranul karim. Alquran nag mooy guide bi ñuy guidé ci l'islam, di ak leer, di message bu Yàlla envoyé ci email yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu war koo partager ci téléphone jaam yëpp, di ay digle ak i tere, di ak njub tey siratul mustaqim. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne: wa huwal huda wa siratul mustaqimu lana, tuuba li shaxsin xad kaana muxtasima. Moo ngi commencé ci iqra, yem ci al yawma akmaltu lakum diinakum, ci bisub Arafa. Durant li mu wàcc moom alquran mi ngi toll ci 22 ans. Xisib yi moo ngi toll ci 60 xisib, saar yi moo ngi toll ci 114, aaya yi moo ngi toll ci 6666. Boroom xam-xam yi ulumul quran yi am na ñu ne aaya yi mi ngi toll ci 6236, baat yi moo ngi toll ci 77 439, xuruuf yi moo ngi toll ci 321 180. Moo ngi wàcc ci weeru koor, guddig laylatul xadar, di guddi gu ñu barkeel. Inna anzalnaahu fi laylatul qadri, wante inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin, wante it shahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnas wa bayinatin min huda, ila axiri aya. Muy téere boo xam ne dara du ci dugg lu ci bokkul, wante dara du ci génn lu ci bokk, ndax Yàlla moo wax ne: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Ñun Yàlla ñoo wàcc alquran, wante ñoo koy protéger ba la ci wërta dugg du ci dugg, lu ci wër lu ci bokk yi du ci génn. Sunu Borom wax ne it: qul huwa lillazina amanu hudan wa shifaun wa rahmatun lil muminin. Wax ne yow sallallahu alayhi wa sallam, waxal jaam ñi gëm ne leen téere bii mooy ak njub te mooy médecin bi yor comprimé yërmande yi leen di faj. Kon na ngeen góorgóorlu ci jàng alquran, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Kon na ngeen góorgóorlu ci jàng alquran ak di ko jàngale. Dellu wax ne it: assigaaru fil makatibi shufaaul kibaari zawil maaibi. Moo wax ne xale yi nekk ci daara yi di jàng, ñoom ñooy ramm mag ñi nga xam ne dañoo amee ay ayib. Mu wax ne it: iza stajama nnaasu liqaaba nadara allahu sigaara fil makatibi fa yadfau anhum. Mu ne nit ñi bu ñu defee luy waral mbugal mu Yàlla ba Yàlla war leen a mbugal, bu xoolee ba gis ba dégg kàddu xale yi nekk ci daara yi di jàng, maanaam bu leen gisee kàddu, bu gisee xale yi nekk ci daara yi di jàng, day daal di delawaat mbugal moom ndax yërmande. Mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne it: iqra'u alquran fa innahu yaati yawmal xiyaamati shafian li ashabihi. Jàng leen alquran ndax moom ëllëg yawmal xiyaam day rammu ay àndandoom. Te Sëriñ Tuubaa nee na: wa xaythuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yuktab lahu al aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaghnamu. Mu ne xale bi saa yuñ ko jëlee alliwa teg ko ci ay tànkam ne ko basin miim, ñu jéggal ko, jéggal ay waajuram, musal leen ci sawara. Sëriñ Tuubaa nee na: xultu fa ma yurid rahmani fal yusbitan tilawat alquran. Nee na képp ku bëgg ngërëmul Yàlla na ngay saxal di jàng alquran. Sëriñ Tuubaa mësul tëdd ci lal, téere alquran la ci daan teg di ko parfumé te naan ko: yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Naan ko yow téere bi aji tedd ji, yaay sama xarit, yaay sama soppe, yaay sama docteur. Sëriñ Tuubaa nee na: man lam yakun yunisuhu alquran fa innama yunisuhu shaytaan. Nee na ku alquran wétaliwut, saytaane mooy sa wétal. Sëriñ Tuubaa nee na: kanzil kitaab wal hadis wal adab la jamu fiddatin wala jamu zahab. Nee na it sama trésor mooy alquran ak hadis ak xam-xamu adab, wante nekkul di dajale wurus ak xaalis. Nee na loolu mooy sama trésor. Sëriñ Tuubaa nee na: fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana la yansaahu. Nee na képp ku bëgg a jege Yàlla na ngay saxal di jàng alquran. Nee na it: kullu muridin bi yelusu falyudim tilawatan li xayri zikrin xadru dim. Bépp murid bu jéblu ci man, digal naa la ngay jàng alquran. Nee na it: Qiraatul qur'ani sarat janna wa junnatan anil aza lil janna. Am na ku mas a ñëw ci Serigne Touba ne ko damaa ragal ñett. Serigne Touba ne ko ku ragal ñett da ngay def ñett. Mu ne ko damaa ragal wéetaay. Mu ne ko del jàng alquran. Mu ne ko damaa ragal ñàkk. Mu ne ko loo am bokk kook waa àdduna tey ñaanal waa barsaq. Mu ne ko damaa ragal gàtt fan. Mu ne ko del moytoo tooñ sa boroom ak sa moroom. Serigne Touba nee na alquran huwa shifa min kulli daa, mooy médecin bi saafara bépp jàngoro. Te Serigne Touba it nee na fa innahu subhanahu ma anzala illa li taamila bihi fastaamila. Nee na Yàlla dafa wàcc alquran pour ñu jëfe ko, kon nag na ngeen ko jéem a jëfe. Serigne Touba it nee na wa man li quranin xara qara bin nadari mattaahu rabbul wara bil basri muxaffifan an walidayhi fi l azab walaw yakunaani li shirkin fi intishab. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran di ko seetantal, sunu borom dina la xéewale, dina la baaxee nga am basira, maanaam nga am gis-gis, gis-gisu baatin. Te it muxaffifan an walidayhi fil azab, mu ne suñu borom dina woyofal mbugalum bàmmeel ci sa ñaari waajur, donte ñoom ñaar dañ daan bokkale Yàlla. Wa baadu man tasawufu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu azamu. Mu ne am na ci ñenn ci nit ñi ñoo xam ne dañuy sàggane di jàng alxuraan, la ñu jàpp moo xam wird la, moo xam leneen di ko def, ñu jàpp ne loolu moo gën a màgg alxuraan. Sëñ Tuubaa nee na luñ mën a jàpp ak lu mu mën a doon, moo xam lu ñuy jàng la, moo xam lu ñuy wird la, ku jàpp ne la nga jàpp moo gën a màgg alxuraan, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi tooñ. Nee na wa zalika dalilu zurun wa kazib qad garrahum iblisu fihi faqdarib. Nee na loolu ñuy jàpp, tegtal yooyu ñu jàpp yaakaar ne moo gën a màgg alxuraan, ay neen la ak i fen, te Iblis war na leen. Sunu boroom mi ngi wax ne wa man arada an zikri rabbi fa inna lahu, wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Mu ne képp koo xam ne da nga sàggan ci di ma tudd wala nga sàggan ci di jàng alquran, nee na kooku dinañ ko dundal dund gu xat, te ëllëg yawmal xiyaam buñ koy buy dekki day gumba. Moo tax muy wax ne qaala rabbi lima hashartani ahma, qaala rabbi lima hashartani ama wa qad kuntu basira, qaala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika yawma tunsa. Mu ne waa ji dafa dekki ëllëg yawmal xiyaam dal di gumba, di laaj Yàlla ne ko lu tax ma gumba taman bi avant may dee gumba mu woon. Suñ borom ne ko dama laa joxoon samay aaye alquran ak samay kiimtaan nga fàtte ko, moo tax nag tey dañ lay fàtte. Alquran mooy wax Yàlla subhanahu wa taala, kon lu ñu war a fonk la. Ma gis na léegi alquran dafa commencé tumuranke, ndax ña ko waroon a taxawu ñoo ko sàggane. Ndax bu ñu demee ba jullit bu am doom jël doomam yóbbu ci école français yi, fàtte ko jàngale alquran ak diineem, jamono yàqu na. Nga gis na léegi ñaata imam, ñaata ustaz, ñaata waykat ñooy ñaani visa ñu dàq ñu ñaata ustaz, ñaata imam ñooy ñaani visa ñu dàq leen, ñaata mbër, ñaata footballeur, ñaata waykat, ñaata fecckat ñooy ñaani visa ñu may leen, ñaata jàngalekatu alquran ñooy feebar du ñu am lu ñu fajoo ba xëy dee, te kenn du ko yëg, rajo yi ak télé yi duñu ko yëg, duñu ko wax, journaliste yi duñu ko bind. Te waykat wala fecckat bu dee, rajo yi wax ko, télé yi wane ko, nit ñi naqarlu ko. Ñaata enseignant, ñaata professeur ñooy ëmbal seeni élève te kenn du yëg, kenn du wax, te du mujj fenn. Te jàngalekatu alxuraan yi toujours ñi dëkk ci di leen tuumaal ay violation, tëj leen ay at te kenn du wax. Prof yi ak enseignant yi di fayeeku weer, jàngalekatu alxuraan yi ñoom dépense di leen të, amuñ salaire, amuñ aide. Ñaata boîte ak i bar ñooy fees ba raxas di amaat, mais ñaata juma, ñaata daara alxuraan ngay romb mu mel ne lu gent. Juma yi ak daara yi fu ñu toll ñu ngi leen di yalwaanal ay at du mat, di battre nit ñi, di battre xaalis ci tànni yi ak sabar yi ak boîte yi. Ñaata waykat ak ñaata fecckat ñooy génn, nit ñi def leen star di leen seetaan, te jàngalekatu alxuraan yi bu ci génn ñi di ko saboté ak di ko xeeb ak reetaan. Ñaata jàngalekatu alxuraan ñooy ñaani soxna ñu xeeb leen, dàq leen. Ñaata doomi jullit ñoo jàngul alxuraan te fonk lool njàngum nasaraan, fàtte seeni valeur ak seeni cosaan, fàtte seen diine ak njàngalem alxuraan. Ñaata film tubaab la ñuy teg ci waxtu julli yi? Ñaata conférence ngay dem mu wéet lool, mais sabari tànni bëri fees dell. Élève biy jàng français xiiful, marul, raflewul, te ay waajuram ay jullit lañ. Élève biy jàng alxuraan xiif, rafle, fu mu toll di yelwaan, te ay waajuram ay jullit lañ. Ani borom xaalis yi nga xam ne ñooy baatare xaalis ci xew yi ak sabar yi? Xanaa seen yaram du daw ci xale yi nga xam ne ñooy yelwaan ak jàngalekat alxuraan yi? Ndax gënuñu koo soxla?
Ñu toll ci jamono joo xam ne jàngalekatu alxuraan tekkatuñ dara, respecté wuñ leen, duñu programme dara ba yëgal leen, amuñ salaire, amuñ aide, lu ñaaw lu ne ñu teg ko ci seeni der, kenn faaliwu leen, di leen tuumaal ay violation ci seen fonction. Kër sëriñ bu ñu dem sax tase faak boroom xaalis mbaa niti nguur, ñoom la ñuy mujjee recevoir. Te bu ñu amul sens ñu ne leen sëriñ bi nee na daa jàpp, te moo ne moo jàngal sëriñ ba sax. Xew bu ñu dem ñu teg leen ca suuf, jël borom xaalis yi ak niti nguur yi jiital leen, teg leen ca kaw. Bu demee nag ba état faaliwu leen, nit ñi xeeb leen, sëriñ si négligé leen, toroxtaange commencé na. Te Sëriñ Abdul Ahad daane wax ne, Sëriñ Abdul Ahad daane wax ne, dinaa suufeel sama bopp, wante du ma nangu ku ma ci dimbale. Yéen jàngalekatu alxuraan yi, na ngeen fonk xale yi ngeen di jàngal. Bu leen leen dóor, bul yóbbu fitam, ndax jàng alxuraan kenn waru ci dóor kenn. Xale bi itam xelam daa war a dal, muy sol lu set, ndax an-nazaafatu min al iman, di lekk lu baax te sell, di tëdd fu baax, di nelaw lu doy, tey am pause bu mu war a noppaloo. Te tempsam dañ cee war a profité, mu bañ a yàgg ci daara ji, ndax war naa jàng yeneen xeeti xam-xam, te réewam soxla na ko ci yeneen xeeti liggéey. Te saxaaba yi kenn mësu leen dóor ci jàng alxuraan. Te am na saxaaba yoo xam ne sax mokkuluñu woon alxuraan. Te système bi ñuy jàngee ak a jàngalee dañ ko war a changer, ndax di dóor xale bi, di ko torturer, xelam di dem ak fitam, fitam di dem ak màggam damm, muy soli sagar, di xiif, di yelwaan guddig bëccëg, ñu di ko jéng, di ko dóor, loolu baaxul. Day tax xale bi mu màggee bañ alxuraan. Te lépp luy tax ab jullit bañ alxuraan, loolu jërul def. Xale bi xelam daa war a dal, ubbeeku, ñu jàngal ko langue yu bari ak technologie yi xew. Te bu ñu xoolee daara yi, benn produit rek la ñuy génne, muy ay imam ak i oustaz. Kon war nañu fexe ba daara yi di génne ay médecin, ay informaticien, ay journaliste ak ay pilote ak yeneen yoo xam ne dana mën a jëriñ réew mi, dana mën a développer réew mi ci yeneen i fànn. Sëriñ si aussi war nañoo jàppale daara yi, ndax koo xam ne loo xam moo la ko xamal, foo toll moo la fa àggale, noo mel moom la, bu follee ko war ngaa xam ne sa nguur du sax. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax ci jàng alquranul karim. Alquran kat mooy wax Yàlla subhanahu wa taala, moo fi représenté Yàlla, te di lu màgg, di lu tedd, kawe lépp, gën lépp loo xamante nit mi ngi koy tudd ci làmmiñam. Moo gën a neex luy neex, moo dàq lépp lu rafet, moo gën ci lépp lu ñuy wettalikoo, moo gën a neex ci lépp lépp lu ñuy bànneexoo. Alquran mooy ak njub, di ak leer, di naanukaayu ñi mar leer, di barke, di teraanga, di sutura, di médecin bi saafara bépp jàngoro, di gindi ku réer, di xamal ku xamul, di jox ku ñàkk, di xibaar la ñu jiitu woon ak liy ñëw. Alquran moo taqale dund ak dee, àdduna ak laaxira, moo leeral àjjana ak sawara. Alquran moo différencier nelaw ak dee, mooy ndamul bépp jullit, mooy ndayu xam-xam yépp, di delluwaayu boroom xam-xam yi aussi. Moo taqale fen ak dëgg, ku ci sukkandiku jub, ku ko bàyyi sànku, ku ko mokkal texe. Alquran mooy waxi Yàlla subhanahu wa taala, moo ko fi représenté, di lu màgg te tedd, kawe na lépp, gën lépp lu nit di tudd ci làmmiñam. Moo gën a neex lépp lu neex, moo dàq lépp lu rafet, moo gën ci lépp lu ñuy wettalikoo, moo gën a neex ci lépp lu ñuy bànneexoo. Alquran mooy ak njub, di ak leer, di naanukaay ñi mar leer, di barke, di teraanga, di sutura, di médecin bi saafara bépp jàngoro, di gindi ku réer, di xamal ku xamul, di jox ku ñàkk, di ñu xibaar la ñu jiitu woon ak li ñëw. Alquran moo taqale dund ak dee, àdduna ak alaxira, moo leeral àjjana ak sawara, moo différencier nelaw ak dee, mooy ndamul bépp jullit, mooy ndayu xam-xam yépp, di delluwaayu boroom xam-xam yi, moo taqale fen ak dëgg. Ku ci sukkandiku jub, ku ko bàyyi sànku, ku ko mokkal texe, boo ko jëfee raw. Mooy waxi dëgg, ku ko jëfee dëggu. Mooy dàllu ngëm, di yoonu lislaam, mooy téere bu sell bi, mooy téere bu màgg bi, mooy numéro téléphone Yàlla ci kaw suuf. Kon alquran mi ngi noonu, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Alquran moo ñu jox lu ñu amutoon, moo ñu xamal lu ñu xamutoon. Bu ñu xiifee moo ñuy reggal, bu ñu maree moo ñuy màndal, bu ñu rafalee moo ñuy solal. Mooy dalal suñu xel, bu ñu tiitee moo ñuy faj, bu ñu feebaree moo ñuy gindi, bu ñu réeree moo ñuy jubal. Moo gën ci ñun suñu ndey ak suñuy baay. Mooy ngën ji conseil, mooy liy soppi nit ñi te nit ñi mënuñu ko soppi. Mooy feesal suñu xol, mooy mbégte, mooy leer bi taqale jullit ak yéefar, mooy téereb dëgg, Moo ñuy xamal Yàlla ak suñu bopp. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Yal nañu Yàlla boole ci ñiy julli seen biir bàmmeel ak di fa jàng Alquran, defal ñu ndam ak njëgal ak yërmandem ci biir bàmmeel ak bu ñuy dekki ëllëg yawmal xiyaam. Yal nañu Yàlla defal ñu bokk, yal nañu Yàlla defal njubug Alquran ak leeram ak barkeem ak yërmandem, te saxal dëgg ak dëggu ci ñun, ak jàmm ak mucc ak sutura ak teranga, gudd fan ak wér ak saadatu daareeni ak dégg ak topp ci barke weeru koor wi, te def ko ci mboolem jullit yëpp ak sénégalais yëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah, salatan daimatan bi dawaami mulkillah. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaxil axyar wa miftaaxi baabil yasar, sayyidina Muhammadil Muxtar wa alihi al athar wa asaabihi al axyar, adada niamillahi wa ifdalihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.